Mbokki amateurs yi, déglu leen, le dimanche 19 janvier à l'arène nationale. Mbokk yi, Lamp Production moo ñu fa woo, le plus jeune promoteur, l'espoir des promoteurs. Mbokk yi, bés boobu nag, mbokk yi, mooy deuxième édition drapeau Catalina, la dame de fer, Catalina Tampico, Catalina King Boisson, Catalina Harmonia, Catalina Café King. Mbokk yi, kan ak kan a koy bëre? Ñu ne Tafaleer ak Cat bu Waalo. Combat spécial bi war a dox ci diggante Bouba dina fa jàkkaarloo ak Fils de Ben. Mbokk yi, trophée boobu nag la Lamp Production jël daal di koy dara jaale Yaxya borom Seras. Jonas jàkkaarloo fa ak Déranger. Caatu Jaxaay dina fa jàkkaarloo ak Yaroo Baax. John Sina jàkkaarloo fa ak Aliou Seras numéro 2. Frontière dina fa jàkkaarloo ak Tala Poste. Saman jàkkaarloo fa ak Boy Socé. Ada Fass numéro 2 dina fa jàkkaarloo ak Yanda bu Bawol. Ardo dina fa jàkkaarloo ak Risqué. Fils de Mbaye Diouf jàkkaarloo fa ak Caatu Son. Mbokk yi, lii la Lamp Production def ci bésu le 19 janvier ci arène nationale. Waaye sponsor leader ba Lamp ne King Boisson ak King Café. Entrée supporter mu ne 2000 francs, amateur 3000 francs, loge officielle ba mu ne 10 000 francs. Partenaires yi ànd ak moom ci bés bi bokk na ci Lutte TV, seen lutte. Kon gars yi, rendez-vous baa ngi noonu le dimanche 19 janvier ci arène nationale, ñu ànd ci ak Lamp Production.
Bi combat bi taxawee nag, ñoom ñaar ñoo war a bëree. Bi ñu waree bëree, Ñaabu Ndaw amee blessure, dugal li nga xamante bi nii mooy médical. Bi mu dugalee médical, si lañ jël Caatu Daawda Fall jox ko Ama Neex. Ñoom ñaar ñu bëree. Bi ñu bëree tàqale ko, Ama Neex am ndam ci kawam, ñu tàqale dem VAR, ñëw ñu confirmer victoire Ama Neex. Caatu Daawda Fall def recours, ñu maintenir victoire ki nga xam ne mooy Ama Neex, mu def appel, ñu jox ko victoire. Loolu aussi tamit jur ay polémique, mais ba tey ñun dañ ciy ànd ak CNG ci dogal bi rek. Ba ñu joxe Ama Neex victoire bi, dañoo féliciter Ama Neex ci VAR bi, ci recours bi, mais ci appel bi bu changement amee tamit duñ def lu dul di féliciter Thiatou Daouda Fall. Mais Ñaabu Ndaw, bi ngay dem médical nga fi bàyyi woon. Certificat de guérison bi, fan la toll wala kañ nga koy dugal?
Non, dama koy dugal léegi, dama koy dugal léegi léegi léegi. Yàgg.
Fan nice.
Non, naay sant Yàlla kay, Yàlla Yàlla laf cat rek.
Bii daal ba wuute naag boobu.
Biir yooyu de. Bii bu wér bi la de. Yee.
Peleng.
Parce que borom daaru, biir yooyu, bii bu wér bi la de.
Ak bukki timis bi.
Ça va, yow doo ma bàyyi nga ma bëgg timis.
Ali baba ku mën a.
Waaw, doo ma bàyyi, man dama ragal loolu.
Benn booy bi ñam na de.
Thiat, maa ngi koy félicité. Maa ngi koy félicité.
Ñam ngeen de.
Sama frère la, Thiat Daouda Fall. Waaw, Thiat, man ak moom dañuy bokk benn écurie di takk ngemb di bëre.
Waaw.
Di ko dir Balla Gaye.
Yéen a bokk Géejawaay.
Yee, di bëre takkandoo ngemb, man ak moom sama combat man ak Boursine. Jàpp na si contact yi ay yeneen combat. Sama frère la. Maa ngi koy félicité bu baax a baax a baax a baax a baax. Yee, déggoo lu Dame Junior wax.
Waaw.
Dame Junior nee na la Géejawaay am nañ arme yëpp. Man maay rab bi. Waaw, man maay rabu dëkk bi, man kenn xamul lan laa.
Yow.
Waaw.
Kenn xamul lan nga.
Déedéet.
Rabu dëkk bi.
Waaw, maay rabu dëkk bi.
Waaw, rab de lu ne ngi ci rab de mën naa doon.
Moo tax bii paa ba may ñibbisi mooy waleeku nànk, kenn yëgu ma.
Waaw, da ngay soppeeku.
Waaw, bëgguma sonal doomu aadama yi instant bi, ma leen bëgg a bàyyi ñu nekk seen jàmm. Man maay rabu dëkk bi, man maay rabu Géejawaay. Di félicité Mathia. Di ñaanal Balla Gaye 2, yal na ko Yàlla may ndam si kaw Siteu, di ñaanal Lac de Guiers 2, di ñaanal mbëru Géejawaay am combat yëpp.
Di félicité Baye Mandiaye.
Baye Mandiaye jëri ngoone, waaw. Xam nga, di ñaanal Caat bu Waalo, suñu borom may ko ndam. Alioune Seye 2, di ko ñaanal combat. Ku ma limul dama juum quoi.
Ok, am na solo. Ci adversaire bi la ñuy taxaw, parce que tamit kenn ku ne xam na ne boo yi fii tëtëlu yëpp, képp kum ci jàpp da lay lem signature, doo am jàmm, jouru làmb ja doo am jàmm. Moom li mu lay wax signature, loolu la lay def làmb ja.
Waaw, loolu lépp tey, xam nga, tey man Modou Anta du ma nekk di wax sama bopp quoi, tëgg sama bopp.
Waaw.
Man combat bii nii, confirmation laa ci am.
Bii.
Waaw, nekkul lu may nekk fii di wax ay wax ju bëri yi, confirmation.
Da nga bëgg a ñëw wane ne da nga.
Dama juumoon.
Est-ce que Ama Neex ci ku ñuy rectifié wu la?
Barki borom daaru noonu, sama combat ko damaa juumoon. Billaay wallaay taalaay, damaa juumoon. Waaw, xale du juum juumaat.
Mais est-ce que bii gën a forox?
Modou, man daa am luy topp sama ginnaaw.
Waaw.
Man su ma jógee dëkk mooy jóg.
Dëgg la, dëgg la.
Waaw, man làmb du ma si nekk sax di wax sama bopp. Làmb man dama ci am avenir. Man du Ama Neex moo may téye. Ama Neex su bëggee ñu xeex, su bëggee ñu bëri, moom mooy choisir.
Bukki timis.
Yow doo ma bàyyi, yow man doxatu timis laa. Te bukki bi bu ñëwee dama koy fël.
Ah non, attention, dox ko timis, bukki timis baaxul ci
Doo ma bàyyi nga naan bukki timis baaxul ci moom. Man ceddo laa nga naan ma ay lan.
Baax na.
Doo ma bàyyi, dama koy waaye doo su bëggee sax ñu bëree man ak moom heure timis bi.
Est-ce que Ama Neex Rythme bi nekk ci moom mën nga koo wecci?
Heure bu ñu timis. Bàyyi Li may wax rek, Instant bi maanaam yow wax ci làmb dafa yomb.
Bu la joxee mën nga koo wecci.
Waaye gis koo xamante ne xamul làmb, bëriwul, takkul ngemb, deful dara, jël micro rek. Instant maanaam làmb moo nekk koo xamante ñu si bëri tur lañ ci bëgg. Da ngay liggéey lee sax bëgg a wax ci làmb pour nit ñi xam la, comprendre nga? Mais bu nit ñi xamul nga xam sa bopp. Man ba ma waree jàng bëre, jàng naa bëre. Ba ma waree jàng xeex, jàng naa xeex. Ba ma waree bëre, bëre naa. Di sant Obali, moo ma jël yóbbu ma Diofior, ma nekk Diofior un an.
Si si.
Am naa fa un an Diofior. Waxuma la nga daan séeréer la, pour nga jàpp ngi moom rek problème la. Ba fay jël ay laam di ñëw. Man bu ma nit ñi xamul, man xam naa man maay kan, man Niang Ndaw.
Te ci biir loolu mën nga ko wone ci 4 avril.
Combat bi combat Obali la. Maa ngi ko ciy woo bu baax, di woo waa Diofior bu baax, waaw. Di ci woo waa Sicap, di leen ci woo bu baax a baax a baax a baax a baax a baax. Ñoom ñëpp maa leen ciy woo.
Mais boo ñu ñëwaat ci adversaire bi, ku am fu mu jaar ak Lac Rose, jaar fa ak Boy Niang, jaar fa ak Boy Bawol, jaar fa ak Bébé Diène, jaar fa ak tout récemment Caatu Daouda Fall mii mi waral coow li.
Te Thiat da koo daan, bàyyi loolu, yaa ngi gis.
Non, c'est vrai, xam nga.
Duyu ma duyu ma.
Teelu ma rek, bu leen ma fi andi, bu leen ma fi andi affaire.
6 points day mat. Barki borom daaru, 6 points day mat. Combat ba si woo waa Guédiawaye
yëpp. Lu CNG def loolu laa ànd, mais dama ne daal.
En tout cas day mat.
Ñam ngeen de.
6 points fa force day mat.
Keroog de ba ngeen di ñibbi da ngeen a ñëpp a Balla Gaye xolam neexut.
lay yàlla dama koy indi.
Sa Thiès xolam neexut.
Barki yàlla dama koy indi.
Lamine Golo xolam neexut. Thiat Daouda Fall xolam neexut ba ngeen di ñibbi keroog.
Barki yàlla dama koy indi. Dama koy jàpp donc ba mu tëdd toog si kawam, jug may ko loxo, loxo grand jugal jégalu ko.
Ah, boo ko defee def lu sa morom deful nag.
Waaw, baax na.
Xam nga man nag damay déranger fi ne nii léegi xeer yi daal.
Maa may gis wala gisoo ma?
Maa ngi lay gis. Boo ko defee def lu sa morom deful.
Waaw, baax na, bu boobu incha allah.
Daan ama neex, ama neex gëj naa mbër gëj na koo daan ba mu tëdd de.
Ba toog si kawam, yëkkati ko, may ko loxo, ne ko grand maa ngi jégalu.
Ay, wax ji neex na waaye ba ne yegg ca jëf jëf.
Modou Anta.
Ay, ama neex.
Yàlla nañu yàlla lafal cat.
Amiin amiin boy.
Loolu laay ñaan yàlla. Modou Anta.
Boy.
Yàlla lafal cat Modou Anta.
Bilaay cat.
Modou Anta. Kañ laa dugg si làmb? Kañ laa dugg si làmb?
2017, 5 mars 2017.
Kañ laa daanu?
Yàggul, ah non, 4 février 2006. 4 février.
Laa daanu. Samay morom yëpp si benn ngëm laa leen daan ban jeex.
Waaw, loolu maa
Samay morom ci génération maa si mujjee daanu.
Dëgg la, loolu maa fekkee.
Sama morom ci làmb ji yëpp ci génération bi man maa si mujjee daanu man.
Laay ndeysaan.
Waaw, moo tax man soo nit ñi xamul nga xam sa bopp. Man xam naa sama bopp, man xam naa man maay kan. Man xëyuma xëy rek nekk si làmb di bëri nii. Man làmb dama ci am ay jaar-jaar, tarbiyu ko, jaamu ko. Làmb bu dee sëriñ maa ngi koy jaamu. Man làmb moom deseel, man dama am ambition. Dañaa la ku jël fii sa yére dem joof yow toog dëkk ba un an nekk si àll bi di bëre. Bëre mbër bu ne champion yi ngay dégg fii ñii yëpp bëre naa ñoom ci lu simple bi te mosoo ko gis, mosoo ko yëg.
Laay ndeysaan.
Comprendre nga? Ma xam loolu mu nekk ci man, man may ne si man ma ne si ama neex ma koy bat science ci làmb ci bëree wala wuree wala dara. Man ak moom bu ñu wuree bu ñëwee yow ma wecc ko.
Nga wecci ko.
Waaw.
Am nga weccet woo ko delloo.
Da nga neex rek.
Mais moom ba ma ko jëlee nee na Thiat Daouda Fall moo la dàq bëree, seetaan nga ko, moo la ëpp doole, moo la ëpp fit.
Man Géejawaay maa si gën a cuune te damaa arrivé.
Ah, wax nga de.
Waaw.
Ma ne ko wax nga de.
Géejawaay maa si gën a cuune te man damaa arrivé.
Waaw.
Voilà. Te moom sax defet ba ma boole moom ama neex. Bu dul woon defet du ma gis si làmb. Waaw. Yàlla baax na. Yàlla dafa cat, yàlla dafa ñu jàmm quoi.
Zarko rek moo tax nga dajeeg moom.
Yàlla baax na. Yàlla ñu yàlla lafal cat. Loolu dama koy wax chaque jour, dama koy wax di ko waxaat.
Mais lan nga nar 4 avril Niang bu Ndaw lan?
Waaw yow.
Fête bu mag bi.
Sama yaay ma ko bëgg a tabaxal kër.
Waaw, yàlla defal waay.
Te ci combat bi laa koy amee incha allah.
Macha allah.
Mu koy dugal fu mu dëkk. Combat bi moom mooy may. Waaw.
Mbaa bu balee tàkkee ak rythme ba.
Doom bàyyi. Waaye Modou Anta bu ma wax loo sax bu ma balaa bëgg ñu waxtaan nii. Waxtaan nuyu sama supporter wax ci combat bi tuuti rek mu kuul. Mais yaa ngi may tàngaloo sax.
Ama neex mënta ñàkk.
Billaay wallaay yaa ngi may tàngaloo.
Daa sonal xale yi.
Doom bàyyi.
Bilaay dalee na sonal.
Modou Anta.
Xale bu ngemb indi bu nekk amut lu ko neex.
Yàlla baax na. Biir yooyu de. Buñ taxawaloon signature ba. Bi nga xam ne ba muy ñëw signature contrat ba daa jël trois butéel doo ko ñëw taxaw.
Effectivement.
Man signature contrat ba muy ñëw ñetti butéel laa jël. Ñetti butéel lañ ma sampal.
Mais nag loolu risque la de.
Ma ñëw taxaw non xam nga bugguma yàq bisu jàmbur noonu noonu. Di si nuyu wàllu pël bu rafet.
Waaw, moment national.
Pël.
Nit ku baax waaye.
Maa blessé.
Te si ay jafe-jafe. Munu ma may lu ma amul. Yaa ngi dégg? Man laa maa ngi ciy sant Yàlla. Ñëw sama gaale, toog papa waxtaan ak man, ma nekk si ay jafe-jafe, des ay xat-xat, ma gis ko.
Macha Allah.
Loolu daf ma marqué te làmb ji yaatu na. Te am na ñu mu seqal ñoo xamante ni man maa jël sama teraanga di leen jox.
Dëgg la, te gisoo.
Ma gis pël bu rafet ñëw sama kër. Ci ni ma feebaree mu seet si ma.
Macha Allah.
Waaw, loolu daf ma Waaw, daf ma touché quoi.
Daf la touché. Ok.
Billaay wallaay.
Macha Allah, mi ngi noonu, ñu déggee ko ci nopp bu baax bi rek, parce que yaakaar naa ne pël bu rafet ni mu koy defalee Ñaa bu Ndaw, noonu la koy defalee keneen. Moom bépp mbër boo xamante bi nii am nga jafe-jafe, moo xam feebar la, moo xam tegle nga defet wala dara, loolu yaakaar naa ne yàgg na di ko def. Ñu déggee ko ci nopp bu baax bi rek, gars yi, comme niñ koy waxee, comme dëkk bi dafa naqaree waxee te dëkk bi aussi tamit dafa naqaree nekk. Mais Ñaa bu Ndaw la 4 avril, Ñaa bu Ndaw di bëree, Lac de Guiers di bëree, bu ma juumul Géejawaay am nañ ci, bu ma juumul sax Géejawaay am nañ ci, mais tàkkusaan googu dina rëy de.
Takkusaan bi waaw dina rëy, am nañ si ñaari combat. Lac de Guiers da si bëri, dama si bëri, di ci woo waaw ku si mel ni boobe rek, di si woo 53 54 ay nekk Géejawaay, di ci woo waa dëkk bi man moom waaw, di si woo képp koo xamante ne nii.
Fàtte nga Fils de Balla yow.
Fils de Balla waaw, maa ngi koy félicité, sama doom ji. Fils de Balla sama doom la.
Dëgg waa sama doom.
Moom sama fils la, Fils de Balla sama fils la. Sama doom la, gentleman la.
Macha Allah.
Waaw, sama waay la. Yaa ngi dégg? Di si woo ñëpp. Waaw, Géejawaay bi ñëpp. Ñi nga xamante ni maanaam zone bleue bi mooy taw seen yaram, prédir bi ñu leen si woo bu baax a baax a baax a baax. 4 avril suñu bisa damay daan, dara daan incha Allah. Waaw, di si woo maanaam képp koo xamante ni maanaam supporteru Niang bu Ndaw nga woon, nekkoon sa ruqu. Waaw, di leen wax ne rab bi ñëw na, doomu tuur bi. Waaw, doomu tuur baa ngi nii, rabu dëkk bi.
Bu mag bi nga rabu.
Waaye doomu bàyyi nga ma la kooku lay rab. Yow man coos du ma daan waaye.
Lan lan?
Coos du ma daan.
Booy nag yaa ngi sànni bal rek bis boo jàkkaarloog waay.
Coos du ma Coos du ma daan.
Yaa ngi bippe ku bëri crédit. Ma ne la yaa ngi bippe ku bëri crédit.
Dama ni coos du ma daan.
Nee na ma Modou Anta ñaa bu mag ñam na, bu ndaw bee des, bu ndaw bi jaaxaluma.
Coos du ma daan laa la wax.
Coos.
Waaye yow.
Fan la coos?
Waaye loolu wax la code la.
Ah déet, fan la coos?
Code la.
Te nga ko bañ a dugal ci ko, boo ko ci dugalee du baax ci yow de.
Waaye doo bàyyi la si dugg nga xool yow, man damaa ama neex, man dama koo bàyyi xel. Ma ko bàyyiwoon xel naa jël avance am. Ama neex moom Abdou Lahad Ndiaye woowee benn baat ñaar tegaatuma si. Man duma boo yoo xamante ni dañuy nekk si micro bi ngaan la ay nii. Man Modou Anta sama làmb ji, man su ma si naree bëree benn combat bu yomb wala ma bat science ay ama neex wala ay yii, ma jël sama ngem mu lem ba mu ron, toog woote réunion waaye gi waaye leen kaay bàyyi naa.
Ok.
Mais Yàlla defal na ma lépp, may na ma loxo yu gudd, may na ma lépp. Ama neex surtout ma ëpp ma doole, ëpp ma dara, gënu ma ñeme, ëpp ma fit.
Dàqu la bëre.
Bu ñu géewaloon ni man làmb ji kenn dàqu ma ci bëre.
Neex kay laa wax, ama neex.
Voilà, ñi may seetaan xam nañ ma, ñi may topp xam nañ ma. Mbooloo bi ngay gis ñu may topp nii nii nii, nekkul na ay neen tax ñu may topp. Dañ may fekk entraînement, dañ may fekk feneen may entraîné feneen ailleurs, di ma topp feneen may entraîné, di bëree fu nekk. Ba leen fi bàyyi ñoom ñuy noos dem ay sorties, man ma nekk si àll bi. Sama ay nit gis ko, ñu gis ko dund kook man, ñu xam li nekk ci man.
Ok.
Waaw, comme bu ma demee di bat science si mbër ci dara wala ci lenn, ma bàyyi.
Ok, mais 2017 ak 2025 nga yaakaar lan moo la indi fii quoi?
Jom, fulaak fayda, entraîné, xam man maay kan, yàgg xam sama bopp nag. Man Modou Anta bu may commencé nekk mbër, man ëpp ma la.
Waaw, ci ki li nga woon da see woon de.
Benn combat laa bëree daanu. Ñaari combat laa am.
Tegle huit victoire wala neuf ah.
Maa ngi ci 11. Xam nga tax mu am 11? Xam nga tax samay combat néew? Man ba ma bëree sama premier combat arène ma daanu, damaa ñëw joxaan bébé Tafatine, ma daan ko, lem samay bagage dem jàng ji bëre. Gaa yi open de presse di bëre, di am ay combat, man ma nekk foofu toog.
Ci àll bi, ok.
Looloo ma may lii tey, looloo tax tey ma dem ba am expérience bi si làmb. Mais nag Zarko tey su ma daanee si làmb war na ma daan, comprendre nga? Waaw, loolu tey mi ngi sama ginnaaw. Yaa ngi dégg? Mais fi ma jëm si làmb ak fi ma jaar ba ñëfe ba egsi fii ba rayante ba fii, non, nelawuma de. Parce que borom daaw nelawuma, ba ma xoolee sax xam nelawuma.
Le 4 avril da ngay noos.
Waaw yow.
Fête bu mag bi la de.
Yàlla waaye damay défilé.
Damay défilé. Damay défilé lu neex ñu
Loo ci wàcc innovation, parce que xam naa ne président moom bu ànd ak premier ministre def li ñu war a def yépp, macha Allah, ba pare ngoon nga moom stade la fête ba moom.
Man ngay waxal si bis.
Ah, manoon nga ko de, xaw ma nag ma ne ko daa nga defi affaire de.
Yàlla yàlla fa cat. Waaw, bis ba incha Allah. Loolu laay ñaan Yàlla.
Ma bàyyi la nga woote téye.
Waaw, di may woote mooy damay nuyu waa Maroc rek, ah. Di nuyu sama doomu ndey, sama xarit Amana. Waaw, Amana maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax a baax a baax. Kooku du ma communiquer ci moom lu bëri ko waa di yaatal. Dama koy nuyu, sant ko yow. Xam nga, di nuyu garaam Seck. Waaw, di nuyu Seck iPhone borom marché Médina Seck. Waaw, kooku dafa téye sama xarit, téye sama deret, téye sama mag, téye sama lépp. Muy Amana. Waaw, di ko wax nag maanaam yow Gara Seck mu ngi lay gën a jox sa wàccuwaay. Waaw, di la gën a ndeysaan mënu ma dugg foofu quoi. Waaw, mais maa leen di nuyu bu baax quoi, comprendre nga. Di nuyu kii Pape Talla, maa ngi koy nuyu bu baax, Pape Talla Maroc. Maa ngi nuyu Moussa Ndiaye Maroc, ah, moom day Amana. Maa ngi nuyu Loppi te bokkoon kër gu ñu nekkoon man ak moom. Maa ngi nuyu Birane, xam nga. Maa ngi nuyu itam sama benn grand ko waa Tidiane. Waaw, maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax, grand Kéba. Maa ngi nuyu itam Kotu Sonko, maa ngi nuyu itam Kotu Bakary. Waaw, di leen nuyu bu baax ñoom ñëpp, maa ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax. Di nuyu itam Kéba, maa ngi koy nuyu bu baax, Kéba restaurant. Maa ngi nuyu Bakary Maroc. Waaw, di nuyu Zo, maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax. Di nuyu Saliou, di nuyu grand Seydou. Waaw, grand Seydou sama grand la quoi, di ko nuyu bu baax a baax a baax. Di nuyu Coach Sumo, kii dafa sonn si man. Waaw, Coach Sumo ndeysaan dafa sonn sama yaram. Ba ma fay ñëw affaire yi jaxasoo woon na, xam nga. Mu nekk ak man di si def xaalisam, di si def moyenam, ñu ànd booloo, xam nga. Moom may entraîné guddeeg bëccëg, suba ngoon. Di nuyu sama boy bu doon yóbbu géej guddi gi 21 heures bi seex, maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax a baax a baax. Maa ngi nuyu itam Tafa Naar, Tafa Naar doom day Zarko. Waaw, Tafa maa ngi koy nuyu bu baax a baax, moo ñu yóbbu matinal bi ñu dem diin ya. Waaw, moom borom baax la. Di nuyu sama doom day Fallou bu ñaabu ndaw, sama waay la. Waaw, ndeysaan moom.
Joxal ma micro yi.
Moom sama waay la, Fallou.
Laajal ma Fallou ne ko yow Fallou, yow nooy waajee combat bi?
Fallou.
Léegi mbër moo lay interroger. Fallou, nooy waajee combat bi?
Fallou, 4 avril gars yi ne noo koy waajee. Ne waajee bisu rab bi.
Combat bi moom rab bi ñëwati na, rabu géejawaay bi.
Waaw.
Wala rabu arène nationale bi rek la ñuy wax sax léegi. Moo làmb ne mooy noonu, lu wax bi bëri na trop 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 trop. Waaw, ñu ñooñ suñu rukk moom def comme noonu rek.
Fallou, am ngeen bis nag de.
Waaw, bis biir bis yi. Bis boo gis bis moo koy faj. Te la kaat Waaw, moom nag dañoo amee bor te làmb ji lañ gën a soxla.
Lebal baa muy fay.
Waaw, moom Ñun lépp su moom la dépendre rek, si ama neex lu mu andi fekk ko fi.
Xeex wala bëri? Ama neex de du daw, ama neex da xam ngeen ko moom.
Waaw, bii du yooyu de.
Ak aay ci xale.
Waaw, Ak i xalem.
ak aay ci xale. Xale bu ne de wax na.
Caat jaar na fi def ko lu mu koy def ci pare si.
Ah non.
La ñu nekk.
Ah géej waaye.
Benn point moo ko fi desee de.
Xale yi ñam nañ de.
Ah.
Bilaay xale yi ñam nañ.
Ak i xalem. Kii bu ndaw bi la de.
Ah, bu ndaw bi de la, bu mag bi jaar na fi de.
Waaw, bu mag bi, waaw, moom bu mag bi jaar na fi, waaw, bii du yooyu noonu. Waaw.
Ay ci am na solo ñaar.
Maa ngi nuyu itam sama fi États-Unis bi, ah. Cheikh Diop américain, King Nene Sidi Bas Diop, xam nga. Xam nga ñoom Salman, xam nga ñoom Ndiol Ahmed Medzo sama doomu ndey, xam nga ñoom Xaali Diop, xam nga ñoom Habib Baye Mbaye, xam nga maa leen di nuyu bu baax a baax a baax a baax. Di nuyu itam jéeri jéer ndoole ba doom Tubaay. Waaw, jéeri joor ndee la, maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Di nuyu itam Mam Cerno Tubaay. Waaw, di nuyu képp koo xamante ni rek ndeysaan yaa ngi bëggee Niang Ndaw bi. Di nuyu àdduna. Waaw, képp koo xamante ne nii tey, xam nga, waaw, ay sonn si ñun nag, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax a baax, di la safoo, di la tiitaroo, di la ndamoo.
Macha Allah.
Yeah.
Ayca mbokk yi, mi ngi noonu, Niang bu Ndaw lan dalaloon ginnaaw bi mu jógee Maroc. Am mbégte ak contentement di leen jox dig daje ba beneen yoon ci Gaston Production. Jërëjëf.